Malaaka yi ñëw, xeex bi gaaw lool. Da ngay gis koo xam ne dañuy jékki-jékki rek gis doq gi dagg daanu ci suuf, duñ xam lan moo ko rey. Saaba yi ñu ne ñoom daal bu ñuy xeex dañuy gëstu rek gis ay doq yi daanu te fekk duñ xam lu leen rey. Yàlla wax na yonent ne ko: falam taqtuluhum walakinna laa qatalahum wa ma ramayta iz ramayta walakinna laa rama. Reyoo leen waaye Yàlla leen rey. Ba nga sànni yow yonentu sànni woo, waaye Yàlla moo sànni, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ki nga xam ne nag mooy Abo Jahl nag, ñaari xale ñoo ko ñëwoon, muy xale bu ñuy wax Muhaas ak Muhawis. Afraawu mooy seen baay. Ñoom dañoo tàggoo ne dañuy dem ci xare bi, ñu ne gone du dem. Ñu commencé di jooy, dem ci yonent ne ko: dimbali ñu rek, suñ baay dañoo xaaye ne gone du dem xare, te ñun daal bëgg nañ la bëgg koo xam ne même buñ dee sax baax na. Boo liggéey ñu ne ñooy ñaari xale yi gën a njëkk a dee ci xare bi, waaye ñun daal bëgguñu ci ñëfi. Mooy leen bàyyi leen ko ñu dem. Bi nga xamee ne gaañeen ci xare bi nag, Muhaas ak Muhawis ñoo ñëw ci Abu Jahl, daal di ne fekk dagam yaa ngi ko wër ak jaraafam yi. Ñu daal di ñëw ne: ana Abu Jahl? Ñu ne leen: lu ngeen ko defee? Ñu ne ko: ah, ñun dañ koo bëgg a gis rek. Ñu ne: bu ngeen ko gisee nag? Ñu ne: ah, ñun koy defee wuñ ko dara, dañ ko bëgg a gis. Nekk ñoom ñaar kenn ku nekk yaa ngi amee ràbb goo xam ne ku ñëw a ñëw nga. Ñu ñëw ci ñoom ne ko: Abu Jahl, yow yaay xas suñu yonent bi. Mu ne: lu ngeen ci man? Seen baay yi sax mu ngi ci tus sakkaa yéen. Ñu ne ko: ah. Mu ne: waaw. Muhaas dikkee ko ndeyjoor, Muhawis dikkee ko càmmooñ. Ñu jël seen ràbb yi rek jam ko ci put yi, ñu daal di fël. Mu ne: xale yi yàq nañ ma kat, xale yi yàq nañ ma kat. Gaa ñi dàq xale yi, xale yi daw dugg ci biir xare bi ba ñuy àgg rek ñoom ñëpp ñu rey leen. Biñ leen reyee nag, fekk benn bis yonentu dafa taxaw ci rukunul yamaani wala ca multasam di julli. Baat ba ma xama daal benn la, waaye tur yi ñoom bëri na. Danañ koy wax rukunul yamaani, danañ koy wax multasam. Waaw, barab boobu Mawlana Cheikh Ibrahim daal di dafay taxaw benn bis. Waaw, ci nettali boo xam ne bu kéemaane la, benn waay boo xam ne ci surafaaw yi la bokk, moo xaji Makka. Bi mu xajee, Yàlla may ko kasfu, mu xaal xaal goo xam ne jéggi na dayoo. Biir xaal gi mu gis Xadir. Bi mu rombee Xadir, mu gis yonent Yàlla Muhammad mu ngi toog sallallahu alayhi wa sallam ak Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Aliin, mu ngi toog ak ñeenti saaba mi. Waa ji ñëw, bi mu ñëwee yonentu ne ko: qad yahuju fi haazal haami Qaws wa yaxfir jamii li ahli mawqifi wa li walidihim. Waa ji ñuy wax Xawsu ñëw na xaj ci Makka. Ñëw gim ñëw Makka dana tax ñu jéggal mboolem ujaaji bu xaj si ba jéggalal ay waajuram. Mu ne ko: dullani yaa Rasulullah likay usiru wa atlibu minhu du'a. Mu ne ko: tegtal ma ko yow yonent Yàlla, ma siyaara ko, sakku ci moom ñaan. Mu ne ko: sa talqaahu inda ruknul yamaani. Boo demee ruknul yamaani da ko fekk mu taxaw. Waa ji daal di ñëw ruknul yamaani, fekk bàyyi ngi taxaw. Mu ne ko: maa laqayta yaa sayidi? Kan nga dajeet? Bàyyi ne ko: ana laqaytu ko, man yow laa dajeet. Wa anta maa laqayta? Yow ko dajeet? Yonentu ba nga koy wax bàyyi te xamul ne sax bàyyi la ko. Yonentu bi wax ne ko mooy ki nga xam ne mooy Xawsu, mooy ki ñëw taxaw ruknul yamaani yi, nga xam ne taxawaay gim taxaw foofu, mboolem ko ci Yàlla dana la jéggal ba jéggal la sa waajur. Waaye waa ji der bu ñuul bi sànq na ko. Moom la Iblis doon wax naan, Ibu Juuf doon wax naan baraaya bi sango palmaan bi moo indi ngën a man li ku ko réeré lab si wayul sey baraam.